Damay royaat ci moom. Ginnaaw bi ñu ko tuddee sëñ Moustapha, mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ji. Sëñ Moustapha Sylla ngi nii, ñu bari xam na ko ci jikkoom ju sell, jikkoom ju rafet, ci jub ak jubal ak leeral. Commune Niakhène sant nañu ko, gërëm nañu te toogaayam bi du guléet, waaye toogaayam bi taxut may wax. Sëñ Xaadim, sëñ Moustapha Sylla ngi nii di sa doomi nijaay, ndax ci la ñooy say nijaay, di maire de la commune de Niakhène, jiite ko 10 at, waaye di kilifa te du génn xëy mukk te jàngul jukkib alxuraan bi. Amul daara ju nekk ci commune Niakhène te at mu jot du la yónnee la nga warloo ci ay basang, warloo ko ci ay kaamil, warloo ko ci la gone yay jànge. Daara la njëkk a jiital, door cee teg lu muy teg. Gouvernement bu bees bii fi nekk teg slogan jub, jubal, jubbanti, moom 2012 la ko fi indi woon, dañ ko caa fekk. Kon Moustapha, jërëjëf. Maire de la commune de Niakhène, mais taalibe la, waaye Sylla la sant nag. Il faut ñu bàyyi xel ñi sant Sylla, ndax la ca sëñ Saliou waxoon. Daam ku mas a ñëw, sëñ Saliou ni ko ñu sant Sylla dañ leen di jay naa ñoo moom alxuraan, moo mënu ko, waaye sëñ Saliou ni ko sàllaw moo mënu ko dëy, waaye ñoo ko gën a selle dëy. Monsieur le maire, fasaale sëñ bi, sëñ Xaadim fasaale monsieur le maire. Yaram mi doon wéré di diggante daag wen, yàlla na wér ci barke sëñ Baara, wér rekk ko jik te yàlla guddalu fanam. Mbooleem ñi mu àndal liggéey bi, ànd ak adjoint, premier adjoint sëñ May Jeng, di mbokkum ñëpp, dëkk Kajoor, di jàmbaar sëriñ, yàlla na yàlla sàmm la. Ànd ak nijaayam sëñ Fallou Mbuub, sëñ Fallou ñu ngi lay ziar. Ànd ak safooram Moussa Diop, di ku baax te yaru. Moussa li ko booleeg Moustapha Sylla, dañuy dem campagne 2012, ñu wut ay oto di ko jàppalee ñi nga xam ni ñoom la ñu fal ay candidat. Ñu ni Tiwaawan Moussa Diop moo fay dem yóbbaale ab oto, mu jàppale ko Moustapha Sylla ci campagne bi. Moussa bi mu ñëw oto la ëndaale, war koo delloo département bi. Moustapha Sylla gis ko, seen jikko yi nuroo, mu doy ko. Looloo ko booleeg Moustapha Sylla ba léegi yàqalu ko dara. Kon Moussa, jërëjëf yow itam. Kon sëñ Xaadim, loolu mun ma ko ci woon a bana dolli, parce que am na ñu dañ kumpa bu ñu séenee dañ laa waa borom garaam bu bi doon nuyoo ko mu monsieur le maire. Monsieur le maire doon nuyoo Moustapha Sylla, ñun moom lañ doon àndal 2014 2024. Soxlaatun benn candidat, mooy suñu candidat. Nu waay mel baax na, na ñëpp am jàmm, waaye ñun kii la ñuy roy, ndax liñ gis ci moom gis ñu ko ci nit. Ku mat a roy la, ku mat a àndal la, ku mat a jàppale la. Def na ci ñun ay jikko yoo xam ne nekku ci woon, te am na ñu fi nekk ñuy dégg sama kàddu, xam nañ ko. As gor a ngi, xàmmeewul nag ki ko bëgg ak ki ko bañ, xàmmeewul ki ànd ak moom ak ki àndut ak moom, xàmmeewul ki koy wateel ak ki ko wateelul. Saa yuy def boo waxee mun la bu fekkee nit àndut ak moo àndut ak yow te defaloo ko, kañ lay ànd ak yow? Bu la jàppalewul kay da nga koy jàppale, bis dina ñëw mu jàppale la. Xoolal bi éducation de base. Suñu Xaadim, lii mënoon a ñàkk. Kon bisimilah, da ngeen a fekk daayira bi doon jébbale, ñu egg ci ñaan gi, sëriñ bi war a jot li kàddu yi. Waaye sëñ Baara daan wax naan di leen xamle, xamle baax na lool, xamle laa ci jublu. Am na ñoo xam ne fi mu ne peut-être ña nga naan bo sëñ bi daal day campagne wala day politique. Déedéet, damay xamle. Man li ma ci xam sama diggante ak yàlla laa koy seede. Li tax may wax neneen nu ko keneen gisee, c'est ton problème, chacun garde ton problème. Waaye man nii laa ko gisee, lu baax rek laa yëg di ko wax ci moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokk Kajoor yëpp, di nuyu téléspectateur u Kayor Info TV yëpp. Di wax ne tey dañoo ñëwoon fii ci Mbàkke Kajoor ci bisub sëñ Baara, doon siyaare si ci màggal gi. Bi ñu ñëwee nag, ni ko ab taalibe di defee rek, wër nañ kër kilifa diina yi, dem ci xalif bi sëñ Moustapha siyaare ko. Buñ fi jógee dem ci sëñ Cheikh Baara Laat, dem nañ ci sëñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Sidi Moxtaar. Fekk ñoo ngi jógee ci suñu kër mag Xaadim Silla mi yore maam Assu Mbàkke doomi sëñ Sidi Moxtaar. Wër kër yëpp daal, ñëw fii nag agsi ci sëñ Xaadim Géey. Ku nekk xam na cëram ci kër sëñ Baara. Ñu ñëw fi doon mottali ab siyaare, fekk fi daayira yi, fekk fi mbokk yi, fekk fi dëkkandoo yi, fekk fi am di jàmm yi. Bi ñu ñëwee niñ ko defee fépp rek, ndokkeel leen ci bis bi, ñaanal leen ñu yàgg koo taxawee, suñu borom yokk wërsëg wi, yokk teraanga ji, yokk sutura ji, ba lépp lu ñu mébét ci kër sëriñ Baara suñu borom may leen kàttan ñu mën koo àggale. Bi ñu defee loolu it, tàllal suñuy loxo, ñu ñaanal ñu. Ñaan gi it ñu yéene ci commune Niakhène yëpp, comme suñu borom daf ñoo nattoo ñu jiite commune Niakhène. Bu ñu ñëwee ci béréb yu meer yi nga xam ne béréb bi nangu ñaan la, ndax suñu borom moo ko wax ci alxuraan.
Dafa am béréb yoo xam ne bérébu nangu ñaan la, am bis yoo xam ne bisi nangu ñaan la, am jëmm yoo xam ne fu ñu ñaanee suñu borom nangu ko. Yooyu yëpp nag dañuy jàpp ne dana daje ci bis bi. Bis bi bisub nangu ñaan la, dëkk bi dëkkub nangu ñaan la. Ñi ñu wër siyaare yëpp tamit kilifa yuñ am yaakaar ci ñoom ne buñ talalee loxo suñu borom wax allahuma, suñu borom dina ko nangu. Lii rek moo doonoon tànk yi, ànd ak Serigne May, le premier adjoint au maire, ànd ak suñu nijaay ji di suñu lépp, di suñu kiiraay, Serigne Fallou Mboup, ànd ak Moussa Diop. Bi ñu ñëwee ci dëkk bi tamit, fu ñu ci dem fu nekk ànd nañ ak mbokk ya dem siyaare ji.